رسول جميع ماسكين بحبلها تاق قوم لم يكذب ربها فجوبي فيا في المعارف لم ترى وقد قصر نقطة بأن درك سويا بفضل الله الناس جل جلاله وحب رسول الله تعالى نبيا لفت يمينا إنني لا يبني سوى أحد ولا سؤال بغديا قد لم يقوى مقدمه فوصل حبيب الله يرضى بوصل يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Sidi Barham ne ko yaa ayyuhan naas irji'u ilaa rabbikum ton bi kenn ndoole gëm leen. Sidi Barham ne yaa ayyuhan naas irji'u ilaa rabbikum ton bi kenn ndoole gëm leen. Sidi Barham ne tee ci reer bi tere nit ñi reer te moom dootul reer xamru laay lu ngeen ci man. Sidi Barham ne garab ak dee moo de ñàkk a juddu dee gi moom du jaas loo gis ba gen ba ñëw na. Sidi Barham ne gannaaw dund gi dee ci topp baleen xel di dem soldaar mu jam foo ñu rappel. Sidi Barham ne waxi dundu dee koy weddi baleen xel ci dem bu gal di départ gal di costé. Sidi Barham ne ku dégg bëccëg fajara koy xatte moom lam do ut moom bu jant fenke lëndëm déeméer. Sidi Barham ne jaaw leen ma maami Tijaani Baaba Yaasin Cubu Tijaan baa nga xelina. Ahlu Barham ne doole bari lay faj ñaq du réer borom Baaba Yaasin Cubay soppeeb. Sidi Barham ne ba bay di bublu xeer ca bambu gaar moom Baaba Yaasin Cubu maa wee sereenal bala jox. Sidi Barham ne jox ko safoor boole ko essence ne fekk liggéey bi pare lu ma xam day dawal service. Sidi Barham ne samedi ja ca timis ba baabay toll ci sukuraat hati fura ban ba téléphone. Sidi Barham téléphone banko naan Barhama sa doom baaba nee nga pareel ko paas gaal gi ñëw na. Sidi Barhama Barhama nga naan ngir laay waxal borom ngir mi dimanche ca une heure daa teew. Sidi Barhama ne ba bàyyi di tollu mbiteen waalo la téléphone ba kat sone pe ay li hina. Sidi Barhama téléphone banko naan Barhama soppe bee di laaj gan gu for gi heure ba may ñëw. Sidi Barhama ne Barhama ko naan bu ñu jullee waxtu tisbaar baaba wàcc xeyli hina. Sidi Barhama ne ba ñuy jëlee baaba ca kër ga jëm fa baaba ba malaw pays malaw la la sabal. Sidi Barhama ne bañ ko tëralee Misbaahu salaam bi ne sappel leen ba ma delloo jaam bi boromam.
Sidi Barham ne mbindeef yi ne bëreet sappendoor am xa umar fi jublu penku sànni kabar. Sidi Barham ne bañ ko jullee Misbaahu Salaam bi ne bëreet taxaw ne tampe naan ko xeli hina. Sidi Barham ne Barhama nga naan capitaine bi tënk naa la baaba nang ko wàccee xelina. Sidi Barhama Barhama nga naan mboole mi lu ngeen xam ci baaba jàmbu ragal borom baa ngi man seedeel naa ko xeeti gëm Yàlla yow ma yu ma sono ku da soppeem duñ ko ramoo. Sidi Barhama Barhama nga naan mbooloo mi lu ngeen xam ci baaba jàmbu ragal borom baa ngi man seedeel naa ko xeeti gëm Yàlla yow ma yu ma sono ku da soppeem duñ ko ramoo. Sidi Barham ne mujjeg mbaam ca ten ya lu fi waay def ci boppam lay tees kullu yawmin huwa fi sha'nin. Nani Barham ne gaafa ganaar kapp ca bopp ba la fañ di fay daay maxlu man ci butel gëm leen. Sidi Barham ne gaafa ganaar kapp ca bopp ba la fañ du fay daay maxlu man ci butel gëm leen. Sidi Barham ne kuréel bi jaayanteeg xaddina doo dal lislaam bi waaye dul xaare yal na leen yar. Sidi Barham ne àddina xotkat bi salte rëcc dëkk yomb way ku du fay doxo jaayante moom. Sidi Barham ne àdduna mbër mu tëli la matta jaayal butigam iblis la ku ko jaayal rek la perta. Sidi Barham ne àddina mbër mu tëli la matta jaayal bitigam iblis la ku ko jaayal rek la perta. Sidi Barham ne àddina baagab caax la duy faj mar dangay rot ba dee muy tuuru ngay réccu gëm leen. Sidi Barham ne yal na Yàlla naxasal say noon mabbu seeni pexe arnaase jeng waylun. Sidi Barham ne jaaxal leen ma murid sadiq bu Seexu Jang Medina seen këram baa nga xelina. Sidi Barham ne su mbax doon tere dee Seexu Jang Medina seen raw meemu way ma tuuru Seexu Jang ay murid sadiq. Sidi Barham mu ne néegi Jaara yaa ngi koy jooy tooli baay yaa ngi koy tagg jumaa jaa nga ñaanal Seex Jang. Sidi Barham mu ne su ñëpp meloon ni Seexu Jang dëkkoon baay du jadd Seexu Jang ay murid sadiq. Sidi Barham mu ne ndongo yi ku de wuttu bile biddiw ca kaw asamaan guy gu mag a dongo rot na. Sidi Barham mu ne Seexu Jang Ibnu Ibrahima dafu doon mbaam daara kër ya tekki nen fa mbër. Sidi Barham mu ne ñu taxani woon bu leen gisit jàppe gaaña mbaali rawuñ dawal Yàlla xam foo jëm. Sidi Barham mu ne ñu taxani woon bu leen gisit jàppe gaaña mbaali rawuñ dawal Yàlla xam foo jëm. Sidi Barham ne ñu taxani woon bu leen gisit jàppe gaaña mbaali rawuñ dawal Yàlla xam foo jëm. Sidi Barham mu ne xam sa gaal te mënoo caa jàll te xam ko jaaroo baggu liberté bi ñëw na. Madi Barham mu ne xam sa gaal te mënoo caa jàll te xam ko jaaroo baggu liberté bi bay ñëw na. Sidi Barham mu ne ma faatiwu konoos bi tarbiyu waat ma bakkan baa ngi may la jël bakkan du dee dafay feebar. Sidi Barham mu ne Ibrahima Diouf dellul ci tarbiyu waat malaan dañ koy fóot ku feebar war a dem ko docteur. Sidi Barham mu ne gént naa man gént ku ma jaaxal su dooloo na fekkoon na kon daa ko laaji waa kër. Sidi Barham mu ne gént naa juróom ñaari mbaam ngonku ñu ngay laggal gaynde topp saawa sey na een. Sidi Barham mu ne buñ ko jubee gaynde ga sab na juróom ñaari baat juróom ñaari mbaam yogoor. Sidi Barham mu ne boobu laa gis gaynde ga jëm ci ca ñoom da leen da laax ngeen ba da leen xiiru. Sidi Barham mu ne boobu laa gis njanaaw lu jógee ca kaw asamaan naawa naaw ba dal ci seen biir.
Sidi Barham mu ne njanaaw la jàpp gaynde ga rey ko, yàpp ko bam jeex ko mbaam ya xolee doomam. Sidi Barham mu ne booba laa gis njanaaw lu jógee ca kaw asamaaw, naawa naaw ba daw si kaw dooj. Sidi Barham mu ne njanaaw laa naan leen li ci mulku ak li ci malakut, mboolem njanaaw maa de seen buur. Sidi Barham mu ne yaa ayu annaas irji'u ila.